Gën, yaa leen gën, ay nabi na la sarafa. Yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën, ay nabi na la sarafa. Sarafa, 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 ay nabi na la sarafa. Na too di kër këra nu lawliyaay, ku weddi laajal, laajal xayrul anbiyaay. Mas nañ ko génne mu dem ba Najraan, Seydina Muhammad di ko sànni doj te naan ko day njabara. Seydina Muhammad fanaan na ci xuntu, fanaan na ci ay doj, Seydina Muhammad ànd ak Ababakar. Lu nekk nuy daj, noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine. Seydina Muhammad bi isni rabbihi yonen la dem Madina. Seydina Muhammad fanaan na ci xuntu, fanaan na ci ay doj, ànd ak Ababakar. Lu nekk nuy daj, moom de tàbbal nan ko ci biir sarwaan Muhammad, jox nañ ko tooke, loolu teew ko doy kéemaan. Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi, moo cee ko xayru naasi. Bisub keroog la Yàlla daane kéefar, yëkkati lislaam, loolu doy nag tiitar. Duniya moo di sinul muminin wa jannatul kafirin, ñi ñaar dunu ma ne ndogal bu am Yàlla ko def te xam na di ay diw soo gërëmul gërëm na.
Guddeeg bëccëg, suba ngoon, mi ngi génnee audio yi di dalal xelu nit ñi ak di leen fàttali mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndax ku tedd ki def ne maanaam ay mbindam day faj bépp tawat bu nu décrété, bépp tawat bu nu décrété. Kon am na tawat yoo xam ne wàccagul te fekk na ñu décrété ko ba pare, te ku tedd ki nee na ay mbindam da koy faj. Waaye nag loo ragal da lay gaañ, te wax dëgg Yàlla loo gëmul du la mën a faj, loo gëmul du la indil remède. Waaw, te ku tedd ki moom day malaas di mafsa. Waaw, ku tedd ki moom day sunu lépp tey ak ëllëg. Ay mbindam daf noo gënal lu nekk te dañ koo gëm.
Xoolal ma Ousseynou yow ma Ashura, moom da dan ko rey ca tooli Karbala gannaaw Rasulu ak Sidiqo lañ rendi Usmaan dellu jam Faaruq. Moo tax ma ni moo leen gën, moo leen gën, moo leen gën, ay nabi na la sarafa. Yaa nu gën, yaa nu gën, yaa nu raw, ay nabi na